Ñun xam naa dañoo comment parce que ñun yàgg nañoo dégg mbir yi, waaye amuñ ci woon proof. Te Yàlla def na bi ñu invité ba ñëw fii, liñ jot a gis ci ay vidéo yi loraate, yaakaar naa ne li fi ñeneen waxkat yëpp wax, moom lay wax. Lii nañ ko gën a yaatal, nit ñi xam ne mu ngee lor. Naam, du diine, waaye comme ñu bare ko jël tam comme aada, te du Gambia rek, war nañoo xam ne lii mu ngee lor. Comme nag media yi, même ni jigéen ñi wasine sax, mu ngi ci internet bi, ñëpp di ko seetaan. Lii war naa leer ne mu ngee lor. Man taayale rek ci gannaaw dem naa hôpital, seetlu ne lu ëpp 50 nit ñu ci biir saali hôpital bi te dañ leen opéré. Loolu jaaxal ma lool, may cee def xalaat ci suma bopp. Waaye tey am naa benn ansa ci docteur Isatou Touray ci liñ gis fii ci image. Ñaareel bi, suñ jamono biñ nekk nii, lu mel nii su fekkee ñu ngi koy def ci ku jànga, du ko nangooti. Xaw ma ku xamul dara de, waaye ku jànga du ko nangooti laa wax. Waaw, te ñun maa ngi wax ak sumay community, ñu ci bari ñun lii xamuñ ko sax te duñ ko def. Waaw, te duñ ko supporté. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dafa am xam-xam lu wone. Suñ la laajee dara mun loo koo tontu, lan mooy nekk sa tontu? Saaga. Suñ la laajee loo xam ne mënuloo koo tontu, foog nga mer nga saaga. Waaye soo ko mënee tontu rek, di nga ko mën a tontu. Beneen bi mooy soo demee ba mer, nekkatuloo doomi aadama. Doomi aadama la, boo nekkul doomi aadama, lan nga? Rab. Bu boobaa nag, Gamco Trap ngeen ne 40 years ago ba léegi yéen a ngi liggéey ci lii. Dem nañ, ñun am na luñ ci fekkee lu ndaw. Dem nañ léegi bi def ko loi. Ñu delloowaat ñu 15 years, depuis 2015 ba léegi. Ba léegi am na ñuy taxaw di wax ne ñoom dinañ ko def. Yéen seen liggéey wàcc na. Lan moo fa def mooy loi réew mi nag ñu def seen loi. Moo tax nag toppaat bii ngeen a def nii baax na. Ndig man biñ ma wooyee dama ne waa léegi lan moo xew? Ndig foog naa romboon nañ fii. Waaye ñëw bi ñëw fii tey, gis nañ ne yéen tam pare ngeen pour continuer liggéey bi ngeen doon def. Jërë ngeen jëf.
Hey, let's protect the child. Let's protect the child. Let's protect the future. Hey, this is our children. This is our future. Don't damage boy our future. FGM, loolu dañ ko fi ban. Isatou Touray moo ko fi ban. Mu neex leen, mu naxari leen, ñu ne ñun de nekkuñ si. Jigéen du man góor. Isatou Touray, jigéen du man góor.
My sister, ni ma non ko ye Dabo je. My sister, ni ma non ko ye Dabo je. Ni Isatou ma non ko fa ya Dabo je. Kana dindiŋo dundi kuyo de ko ya Dabo je.
Cheikh Ibrahim bu ma invité si bii nag wax ma ko démb nag, ma ciy jéem a def baxs ne man bala may dem comme si yenn mbootaay, comme jamono dafa doy waar, ñu wone la si yu bari, nit ñi foog ne dañ la dukku dara ngay xeex diina wala yu demee noonu. Ma ne naa ci geestu, ma am si problème, waxtaan seeg ñetti nit, ñu ne ma yow demal rek nga seet, comme borom xel nga te yaa ngi jàng, loo fa jëlee nga boolante ko ak leneen li ngay geestu. Su ma ñëw bii, number one, dama ñëw pour jàngee fii lu uteeg su ma génnee tamit leneen lu may defaat research pour ma boole ko ak moom, parce que man aw ma ci xam-xam. Riit naa ci sa comme benn xadis, Ñu ne amul benn xadis boo xam ne wér na wala aaya alquran boo xam ne wàcc na di ci wax. Waaye bugga naa imam Babali leeral ma foofu, ma gis ne waaye yonent bi bu mu demee Madinatul Munawwar fekk na fa benn jigéen boo xam ne dafa xaraf. Ñu buñ ko ko waxee moom yonent bi mu ne comme du ko tere, ñu ne loolu teraanga la pour góor. Si suma dégg-dégg, amul keneen ku ma firil, comme man suma dégg-dégg nu ma riidee loolu laa jàng. Léegi baati comme aada boobu, teraanga la boobu pour góor, bugga naa ñu leeral ma ko. Ñaareel bi, jigéen bu ñuy xarafal, ñu baal ma ci kàddu gi, ndax gannaaw loraange yi, ndax si beneen boor am na njëriñ bu ci am wala amul njëriñ? Beneen bi tamit, man comme xëy na yenn vidéo maa ngi jégalu, am na yoo xam ne bugguma koo wax. Comme suma jabar moom dafa dem lël, waaye yuñ joxe fii exemple tey léegi fii ma toog moom laay discuss ak suma mag, ma ne ah, fii de jaaxle naa si parce que Yàlla may na ko ñeneenti doom yoo xam ne yëpp dañ ko yokk. Yaa ngi dégg, loolu man may jëkkëram witness naa ko. Yaa ngi dégg, dafa dem lël, moom sax buñ ko yóbbu lël xamuñ ko woon. Ñaareel bi, comme mbiram jàngale la, yonent bi daf ñu jàngal sa num daan sangoo farataak ay num doon siyee ak soxnaam, kon kersa amul ci diina. Yaa ngi dégg, ci boor boobu noonu gis naa ci yu bari yoo xam ne xëj na am na comme yëfi vidéo la, doo xam noo koy waxee te mënuma koo rafetal. Waaye gis naa ci ne saa yuy am doom dañ koy yokku, daf dee métti si moom. Yaa ngi dégg, buñ ma ko joxee sax pour ma jël ko, mënuma koo jël parce que dañ ko fata te moom xamut loolu. Yaa ngi dégg, bu boobaa góor gi dafay jàpp ne moom dafa tële te moom mu ngi nekk normal, waaye gis na ne du normal te mu ànd ak soxnaam mënut a demee noonu. Ba buñ gestoo luñ mujj gis mooy ne si maamam la nekkoon, dañ ko yóbbu woon lël te moom xamu ko, yaayam xamu ko. Kon loraange ñëw na foofu. Pour nga mun a jël sa jabar, dañ am pour yóbbu ko ci docteur, docteur génnee loolu. Léegi su ko génnee, ñu ne da nga war a sëy ak moom si waxtu boobu, soo ko sëyut dafay delluwaat. Yaa ngi dégg, yow koy sëyal mu ngi am gaañu gaañu, ban feeling nga am ci loolu? Xam nga loolu métti na ci gis-gis. Lii man maa ko dund moo tax maa ngi jégal, waaye soo ko waxul ñu bari duñ mun a xam. Waaw, jàngale la.
Dama daan dégg waxtaan bi comme si suma kër, because léegi ñu ngi ko waxtaan fu nekk, si suma ñoom yaay ak gars yi, waxtaan bi ñu yaay xëccoo beeg yooyu ba bu ma magee nii. Ok, léegi tey ma fi ñëwee ma taataan fi lu bari. Wallahi dafa mel ni dañ ma sol. Billahi wallahi dañ ma sol. Am naa si lu ma leer, am naa si lu set. Am naa si lu ma leer, am naa si lu set. Ok, mu keneen ak keneen mel noonu. Ñu ñëw, suma this upcoming artist, nu mu tuddaati, suma doom bi mu ñëw, like, mu ñëw explain himself to me, ne ma ok, mu xanaa gisuloo lii affaire ba ma dugga man tey tey du ma nelaw te release suma song. Bëgg naa ma make a song, then you made a chorus of it. Ma ne ko I also had a song immediately because Touré daf ñu juñ, daf ñu won lépp. Xam nga dañ la dee wone mbiri ni yow jullit nga rek, waruloo def nii, di nga jël islam bi. Suñ gisee ne yaa yow jullit nga, dañoo jël loolu mbuboo ko. Wala rek nga ne ok, man islam lii la war nga em fa. Dooñ la wax di fa. Léegi dafa toj yax bi, faram fànce yëpp bem set. Fii ku fi nekk xam nga lu leer nañ tey, xanaa nga bañ. Ok, immediately ñun loolu lañ am. Politiciens yi dañoo dem taw si rally di wax, DJ dañoo dem si radio di wax. We are singers, we have our voice. Dañoo génnee suñ voice ñu wax. Ñu ku ma xam doo ma xamee si woy kasaw kasaw. Just ëllëg dinaa génne a song called Driver because of accident yu bari in the Gambia.
Baawo niŋ kuwo keta fo a pareeta, ɲiŋ duŋ a tambita le, a fota le. Silaŋ n ɲanta muŋ ne ke la saayiŋ pour ka bula a nooma? Wo le mu m be a suggest la Imam Babali, baawo alhamdulillah, ate le mu ɲaatonkoo ti, anduŋ almaamoolu dammaalu le bi jaŋ. M be a sindi la moolu la ɲaamiŋ. Aduŋ almaami kiliŋ wo kiliŋ, a koleyaata, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, moo 100 ka sali i kooma le. Moo 100 ka i lamoyi le. Silaŋ almaamoolu aniŋ pastolu ɲanta funtandi la moolu la ɲaadii le? Kiliŋ wo kiliŋ ye i la coocoo soto le. Nte ŋa miŋ miira, baawo n ka kutuboolu ke le. Fo almaamoolu minnu ye a loŋ ko i sonta ɲiŋ kuwo la, fo n te kutuboo safee la baŋ, Imam Babali la ɲaatonkayaa? Ŋa a ke n na, n ka a fo n na jaameŋo to, parce que jee dammaa loŋ almaamoolu la bantabaa ti.
Puru ka a futandi moolu la jee dammaa to, aniŋ n na kulliyolu to. Bari comme niŋ ŋa a ke n na kutuboolu fanaŋ to, ka a bondi hadiisoolu to, ka a bondi Alkuraanoo to, ka a ke n na kutuboolu kono. Wo fanaŋ puru ka a decentralize.
Me coming here today to witness this thing. I learned so many things about this presentation also. As being a DJ, I met so many artists here too, you know. I have an opinion, and all the artists here, we can come together and raise a medley or a song together with the DJs. We can promote it.
Yes.
You can even go for a tour. You can also go for a campaign, you know, to fight against it. Because man, ëllëg si biir, man lu ma fi jàng tey, du ma bëgg a ëllëg suma doom waa ñu ko xarafal.
Xam nga.
Yeah, so gis naa, xam naa lu nekk si biir. Man suma sister yaa fi toog nii.
Li ma bugg a laaj mooy, nit ki nga xam ne may nañ ko jabar, jabar ji mu def ko, ñu fatta ko, ñu jébbale ko. Bi ko waa ji jëlee ji jéem demut, ñu dem génne ko mu gaañu. Maa ngi laaj foofu ndax ci gaañu boobu waa ji daf koy jëlaat wala dañuy xaar ba gaañu gaañu bi wér?
Ñu ne su ko jëlul dafay fàttaat.
Su ko defee nag foofu, su fekkente ni daf koo jël, am na ñoo xam ne seen, waaw, seen consent dëgg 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 duñ dee mun a nangu loolu, lu metti loolu ñu di ko di, parce que tamit mbiri sëy dafa nekk loo xam ni xel mu dal moo koy def, moo lay def nga nekk góor sax. Waaw, dafa dem ba booy sëy sax am na language boo xam ni moo war a nekk ci sëy. Su language bi moyee rek, góor gi ci boppam dootul nekk góor. Kon lu mel noonu moom laa doon di laajte.
This concept of saying, musoo ɲanta taa la ɲaataa. That's the society that I'm living. And still now, like, I will hear my mom and other people saying, a ɲanta ke la. You know, it have to happen. So, like, being a Mandinka girl, and then is a force upon you to say they will take you to this, and then you have to do it. It's a must. Whether you like it or not, you will do it. And then, like, my child was that little one, the time that, okay, they always tell her that it's good to do it. You need to be circumcised. And then I went out before coming home, I found out that, you know, she's, yeah. And then that day I was like this, I was crying because I know how painful it is, you know, as a young girl being circumcised. And then being that grown lady, and then you started having those little complications, you know, during birth. Because I have that experience. Okay, so I know I didn't have the courage to do any sensitizations. The time that I was a little one, we started doing it in our community. But, like, anytime that we go out, we always have that insults. Atolu dindiŋ merentoolu, ali ka taa ɲiŋ ne? Atolu se ɲiŋ bo noo. And then they always give us options to think whether we should do it or not. And then today, after listening to everything and I saw what is happening, I never knew that, you know, those are the razor blades or whatever that they're using, because they will tie you this. That's what they do. You don't know where you're heading to, what they're doing to you. All you know is you've been caught. That's what you know. And then, like, today is a day that I know, you know, the things that they normally use to cut, to be honest. Because these are the secret things that they will never tell you. Never, never. They will never tell you the things that they cut. It's that secret thing. But let me tell you, like, from today, I have the courage to sensitize again, and I will do it.
Mooy affaire yi gën a leeral mbir yii nii, ndaxte am na ñoo xam ne ba tey message bi eggu ci ñoom. Te mu ngi mel ni mbiri jongali jigéen Pël yi moom dëgëral nañ ko lool. Foog ñu nit ñi takku bu baax a baax, gën a leeralal nit ñi message bi mun a egsi ci ñoom. Te gannaaw loolu mooy comme niñ ko baanee nii, même islam, même Alquran, lu xaraam am na fi mooy toll, am na fi mooy toll. Islam dina nangul nit ki nga jëfee lu xaraam, way mel ni lu comme lekk mbaam, comme mbaam àll, medd. Ñun ñëpp xam nañ ne daganut, waaye am na fu mu toll, fu mooy toll, su loraange ñëwee bay nar a dal ci yow, est-ce que islam waxul la pour nga lekk ko? Du noonu. Lii tamit mu ngi mel ni loo xam ne gis nañ ne loraange mu ngi ci, mun naa am booba gisuñ ko woon, wala dañ ko doon gis ba pare noppee ko. Ba tey am na ñoo xam ne dañ ko dee noppee sax, ba fu mu tellu ni am na ñoo xam ne dañooy xarafal seen xale, ñu xam ne lii xale bi gis am na ci loraange, waaye même waajuram du ko feeñal, daf koy noppee noonu, xale bi mun naa dee sax. Ba tey mu ngi xew, waaye dañ koy noppee, def ko maslaha. Waaw, ñu ne maslaha, ragal comme lor sa mbokka wala boole ko tax nga noppee yow ba sa doom dee, loolu yëpp mu ngi xew.
Understand that we as artists, we are all fired up, like, you know, what we've seen, they say seeing is believing, and it's really heartbreaking to see all those graphics, and this is what is actually on the ground. We can, like, we have seen survivors of FGM, like, came out and explained their stories. It is not anything that was made up. And I just want to give an advice. We are fired up to do songs, but please let us do more research, because you cannot actually start working on a song without knowing the proper messaging to use. And when it comes to, yeah, thank you. When it comes to FGM, see, it is a very sensitive topic.
I was formerly with FLAG, so I was part of the fight with GAMCOTRAP, with the Women's Act and the changes therein. I can't emphasize enough what my sister Awa has said about the research. As we've seen, a lot of the myths that everybody is sending out are down to misinformation. Our mission is critical. You've seen what happens to young children when we don't do our part. Let's not rush into things. Let's ensure that we're armed where no one can stand in front of us and refute what we've said. If we're speaking the truth and we're doing it out of religion, out of empathy, out of sympathy and wanting to make a change, let's not make the same mistakes that have been made before us. Let's ensure that we're together, that we're collaborative, that we show due respect and reverence to those where we've met, acknowledgement of where we started connecting.
N be miŋ ɲininkaa la wo lemu, kumoo, londoo aniŋ fahamuroo i maŋ kiliŋ. Ka kuwo faham aniŋ ka loŋo ke, i maŋ kiliŋ de. Yoo, minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ batari la teŋ, i maŋ soŋ a la, walla i be kumoo fo kaŋ jee, miŋ ye a loŋ ko i faŋolu ye a loŋ ne ko i ka miŋ fo nteŋ. Tumandoo fahamuroo le dasata. Londoo bi jee le de. Lonnaalu lomu i ti, degree holder lomu i ti. Bari i ye a faham ɲaadii le, itolu ye a faham ɲaadii le? Imam Babali ye a fo jaŋ saayiŋ saayiŋ. Comme ɲiŋ mazhabu naanoolu muumee bee, kiliŋ wo kiliŋ ka jeeroo ke wo ɲaama. Bari Ala ye a seneyandi le. A ko ali ɲininkaaroo ke lonnaalu la minnu ye a loŋ. Niŋ kiitiyo naata i kaŋ, ite maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee, ɲininkaaroo ke. Alkuraanoo ye a seneyandi le, hadiisoo ye a seneyandi. Silaŋ bari niŋ kiitiyo naata, ite ye a loŋ ko ite maŋ ke doktaroo ti. Ɲiŋ mu doktaroo le ti, ite mu muŋ ne ti, ite mu almaamoo le ti.
Ite ye almaameyaa dammaa le loŋ, i maŋ docteuriyaa loŋ. Silaŋ niŋ docteur kiitiyo naata, ite be muŋ ne fo la wo to? Ali si ali hakkoo boyindi n ɲe, niŋ kumoo naata la a jenketa. Ɲiŋ be ali ma a hakkiloo ɲoo.
Right on the building, yeah man. Big up to Dr. Isatou Touray, yeah man. Xarafal jigéen, loolu dañ ko fi tere. Yeah man, hey, Facebook, Instagram, Bada mi ngi over comment. Def nga leen dinka comment. Niŋ ka na kuwo ke moolu la ka nte jiibee ka a fo ɲe nte le start. Kabiriŋ na music mo start ka a fo ɲe nte le kinti. Yeah man, xarafal jigéen, loolu dañ ko fi tere, dañ ko fi ban, dañ ko fi stop. Moolu ka a ke le, but a maŋ beteyaa. I ka moolu dundi kasee kono ka a kuntu, a maŋ beteyaa. Ustaasolu felenti ka moolu waari, a maŋ beteyaa. Niŋ ka na kuwo ke moolu la ka nte jiibee ka a fo ɲe ka start. Ka moolu dundi kasee to ka a kuntu kuntu. Meeroolu be siiriŋ, dindiŋolu be siiriŋ. Facebook, Instagram, Bada felenti a ka comment. Instagram, Twitter, moolu bee felenti ka comment. I ka a fo i kana moo dundi kasee to, a ka fele a ka moo dundi kasee to. Yeah man, Child's Right. Bii fo sooma, niŋ ka na kuwo ke moolu la ka nte tuuti ka a fo ɲe nte le king. Big up to selector, you know. Isatou Touray, a baraka waaye ka muŋ ke, a beteyaata le, yeah man. N jusoo seneyaata le, yeah man. Kabiriŋ na rap start, m be dindiŋ, niŋ ka na kuwo ke moolu la ka a fo ɲe nte le start, nte le king. Hey, selector, a baraka waaye.